Day dof dof rek. Gis nga Latir dafa wax lu am solo. Daanaka li ñu waroon wax lépp ci dernier point bi, Latir ramassé na ko. Li ci ëpp solo nag mooy ñi doon yàq ak a taal, ñu toll ci di leen neexal te waroon leen a gisé.
Loolu mooy problème bi.
Gis nga, du ma dellu si ci vidéo bi, comme communiqué bi génne leeral na lu bari, ñoom raxasu nañ ci ba set.
Waaw, ñoo raxasu nañ moom.
Moom wane nañu carrément. Kii li muy def, kumba xaalis li muy def moom la engagé. Kumba xaalis Omar Pène bu yàgg balaa indi.
Waaw, bilaay, bu am solo.
Ma ne Kumba bàyyi ma nga topp ma sama bërëbu liggéeyukaay ngir dima laaj xaalis rek.
Wallaay.
Kumba moom li ko bàyyi ci biir ñii mooy xaalis. Ñii nag nee nañ bokkul ci ñoom, moom fi toll ñëpp a ngi koy sànni fu mu kii nee na bokkul Pastef.
Moo jaaxal loolu.
Détenu yi nee nañ li muy def moom la engagé. Te Kumba sonn na ci yéen de. Da ngeen koo fat rek te yéen koy bàyyi muy tawte.
Sonn na ci projet bi de.
Waaw, fi toll bàyyi ngeen ko bukki yi. Ndax bukki yi mooy ñi ci presse bi te war koo attaqué ak boy ci TikTok bi. Mi ngi ciy daj dëgg. Te nag dafa neexul ba neexul, waaye kenn ci yéen mënu koo génnee APR, ndax jëf ji jëfi APR la.
Boobu yëpp Pastef.
Jëfi Pastef la. Parce que yéen loolu ngeen xam. Xamu leen lu kawe, lu suufee ngeen xam. Nit may na nit milliard. Ne ko mën ak yow ak Yàlla. Milliard. Ngeen joxe 100 000 di ko vidéo. 100 000 nga xam ne ñun ku ci xëy bala ngaa génn sa kër sarax ko taalibe Ngeen di ko joxe di ko vidéo pour tabaski, ku mut 100 000 tabaski.
wallaay wallaay.
Yow te nga ne amoo xaru tabaski.
Bàyyi ma wax rek. Man ngaa maye 100 000 te doo am xaru tabaski. Man ngaa maye 100 000 te doo am xaru tabaski.
Non, Modou Fall la neex.
Déet, man ngaa maye 100 000.
Yow nga toog fii léegi nga ne ko am bëy bu muuma bu mun da wax na la ko jox.
Waaw, bëy bu Da waxuma loolu, dama ne nit a ngi xëy di maye 100 000, waxuma loolu de, dama nit a ngi xëy di sarax ay taalibeem 100 000 laa la wax.
ba pare nga ne boo xëyee da ngay maye 100 000.
Waxuma la man damay xëy di maye 100 000 de, moo tax da ngeen di déglu te du ngeen dégg. Dama ne nit a ngi yeewu balaa génn këram saraxe 100 000. Yéen ngeen di joxe 100 000 di ko vidéo. Nit may na nit milliard ne ko Yàlla ak yow ak man. D'abord bu ñëwee ci dialogue bi, dialogue bi dama ci yàgg wax.
Waaw. Xamante nga yéen ñaar ngeen xamante yéen ñaar.
Yéen lay jaaxal, mais Samuel moom Samuel keroog keroog mardi sax xam ne dama ko ganale.
Yéen ñaar xamante ngeen.
Samuel moo la gën a xam dama ko ganale. Léegi pour moom loolu day continuer ba ma indiwaat dollom bi.
Chaque mardi nee naa lu ma waaj doyee ba mardi na ko coupé.
Sa jukki bii, sa jukki bi
Ba mercredi.
Non, ñun kay chaque mardi nga ne fi moo ñu gënal, ndax ñun dañu bëgg a dund démocratie, dañu bëgg émission bi.
Loolu la.
Nga toog, APR toog, Pape Latir toog, Man mi bokk société civile ma toog.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Man société civile laa bokk.
Waaw, fa nga bokk.
Am na ci keneen kuy réclamer sax pour ñëw. Xam naa après naa ko wax Aïssatou beneen Pastef, waaye kooku moom lu mu gàtt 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 xam naa moom dina déglu. Moom xam naa moom bu toogee dina déglu, wuute na ak yow, xam naa dañ ko xam muy Thierno.
Thierno ban?
Am Thierno bi wër plateau yi.
Ah ok, xaw ma ko.
Barki dem mi ngi woon Sen TV ci samedi bi.
Kooku xaw
Moom nee na fii rek la bëgg a ñëw bokk ci débat yi. Ma ne ko loolu moom Aïssatou dina ci sawar te macha Allah moo tane Samuel mi, ndax moom dina nangu. Moom boo ko waxee loo xam ne leer na ko ne lii lu yenu maanaam nangu. Samuel nag amul lu muy nangu, bu ko arrangé wul day wër-wërloo rek. Dialogue bi Aïssatou li ma ci wax, c'est-à-dire li ñu li liy laaj bi mooy lan nañuy dialogué. Maa ngi koy laaj mais ba léegi amaguma ci réponse. Lan nañuy dialogué? Diomaye dafa génn mu ne dañuy dialogué ngir problème mu politique yi nekk ci réew Ousmane Sonko génn ni ko réew mi amul crise politique.
Loolu la wax.
Crise économique la am, xaalis la ñu amul. Pourtant nag Ousmane moo am raison. Donte Diomaye moo woote dialogue, mooy kilifa gi. Dafa am ñetti baat Aïssatou. Mooy dialogue bi ma woote, dialogue bi ñu woote ak dialogue bi ngeen woote. Bi ngeen woote mooy bi nga xam ne kilifa diine yi, société civile ñoo ñëw na ko président nañ dialogué. Boobu mooy bi ngeen woote. Bi ñu woote mooy bi gouvernement bi yëpp d'accord taxaw toog ñu ne dañoo war a dialogué. Bi mu woote moom président moo jël initiative ne la 28 bi Macky Sall doon def. Li Moussa wax sànq c'est important, muy dara soppikoogul. Xam nga lan moo soppiku ci réew mi? Mooy Macky génn na palais, Diomaye dugg. Amadou Ba génn primature, Ousmane Sonko dugg. Amadou Mame Diop génn Assemblée, kee dugg, El Malick dugg.
assemblée.
Changement
Lii moo soppiku, du leneen. Bu amee leneen lu ci soppiku, xam nga lu muy doon? Mooy xaalis yi ngeen joxe di ko vidéo. Daaw fi am, loolu bees la.
Waaw, dëgg la.
Toppal ma diw, bu ma neexee ma ni ministre de la justice toppal Déthié Fall, ñu topp ko jàpp ko, loolu bees la. Yooyu moo fi bees. Mais ci wàllu rupture teg loo xamante ni si réew mépp dañ d'accord ne lii intérêt sénégalais yi la, amagu leen ko te mënu leen ko sax nag. Wallahi mënu leen ko. Fii ak 2029 réew mi dañuy nekk ci ay détails ba 2029 ñu dem élection. Sànq yaa nga doon fait divers, ci la ñuy nekk ba 2029. Du ngeen pousse, du ngeen passe, parce que mënu leen. Jox na leen ay commune, defu leen fa dara. Ku yor commune mu defoo fa dara, ku yor benn commune defoo fa dara. Bu ñu la joxee 550, bu ñu la joxee 558 communes, ña la ko jox ñoo la tooñ. Tooñoo sa bopp.
Sonko deful dara mook Diomaye, ñi ko joxo leen tooñ. Parce que mënuñu. Parce que Aïssatou, dafa am lu garaaw lu am ci réew mi muy li may faral di wax mooy nit ki, pourquoi nga di ko gëm ci wax te jëfagul? Sëñ Blaat dane woon nit kenn du ko gëm ci wax. Neen day jëf nga gis, mu wax nga dégg, nga méngale waxi daawam ak jëfi rayam. Nee na booy wër jàppal as gorom ngoog. Parcours ak
Lii loo ma doo ma ko may. Loolu moo tax doo ma ko may su ma waree développé ci gouvernement Doo ma may lii.
Coupé.
Moo ngi fi ñu toll.
Non, damay ñaan rek après nga may Damay ñaan
Moom ci xeex la nekk de. émission bi di jeex ngay xeex.
Émission baa ngi jeex nii.
Waaw, moom laa la moo tax ma ne lii, xam nga lii moom luy wax nii.
Xoolal.
Bien que
Est-ce que xam nga ni yaa ngi rey temps bi? doo ko bàyyi mu jeexal.
Non, moom laa Xam nga li wax nii.
Yow nga tëj.
Bien que Bien que amul nit ñi benn njëriñ.
Yow yaa tëj.
Pourtant yaa ngi ko bàyyi mu Man su may wax li amal nit ñi njëriñ nga coupé ma.
Intérêt à apaiser.
Samuel, doo ko bàyyi mu tëj.
Aïssatou, Dafa am parcours ak discours.
Yaa ngi tëj, yaa tëj.
Dafa am parcours ak discours. Xam nga bu nee ci wàllu journalisme, ñu ne Aïssatou def nañ parcours, def na ci 25 ans. Ñu ne fan ak fan la jaar, ñu ne Walfadjri ba fa dara nekkul ma nga fa woon. Xeex ba indi fa dara. Bokk ci ñi xeex ba dara ne fa. Sidi doomoo ko. Aïssatou, ba mu fa jógee fan la ci tegaat? Ñu ne TFM. Dafaa dem ci ndawam, moo fa doon jigéen ju njëkk a dégg directrice. Wala bokk na ci. Ba mu fa jógee la audit fi boppam, kooku def na parcours. Ñu ne Ousmane Sonko moom lu mu defagoon ci réew mi, ñu ne 2014 ba day wax. Samp ko robinet de. Ku gis robinet bu mu samp joxñal ma ko. Robinet laa wax, robinet. Bu ñu ibbi mu wàccu. Wàccu ndox amagul. D'abord man nag jànguma. Waxi dof rek laay wax. Nga comprendre ma noonu. D'abord li ci garaaw mooy dialogue bi, ci lan lañuy dialogue? Dañuy dialogue pour réew mi dafa am crise politique. Déedéet, Ousmane nee na déedéet. Nee na crise économique dañ am. Crise économique jërul dialogue. Jaru ko de.
Dëgg la.
Ousmane ak Diomaye ñoo ni mën.
Régi kaa taal télé yi.
Ousmane ak Diomaye ñoo ni mën nañ. Te buñ leen joxee ñu def.
Waaw, ñoo ko wax.
Ñoo ko wax de. Kon léegi ndax dialogue dina ko régler? Macky Sall ñaata at la dialogue te bi dem jotee dafa dem. Dialogue bi mu mujjee def, ñëpp ko wuy ji woon. Ousmane Sonko moo ko wuy ji woon te dañu woon xam nga.
Yow, dialogue bi la mooy terme de référence yi?
Bàyyil, bàyyil, boo ci ñëwee nga wax ko.
Doo bàyyi ba nga ñëw.
Boo ci ñëwee nga wax ko, bàyyi rek, bàyyi ma nii rek, bàyyi ma. Xam nga boo demee ba bay laaj terme de référence yi, moo lay xamal ni kon dialogue bi amul njëriñ.
Yow, lan mooy terme de
Bàyyi, deux journalistes dañ laa éviter. Kii mooy laaj.
Bàyyi ñu jeexal. Xam nga madd bi dañuy bàyyi mu gudd ndoom parce que.
Kii mooy laaj. Xam nga nooy yow nooy def méritool naan ndox, ndox bari na fi, bu jeexee mën nañ laa indil beneen bouteille. Yow bàyyi rek, waroo laaj. Yow da ngay toog déglu ba sa temps ñëw nga jël. Amoo droit laaj, bul laaj, bul wax, xoolal, bul ma sax wax sa xalaat. Dof buy wax laa jàppe moom Azura mu jàkkaarloog yow ba may dem. Maa ngi kii kayit comme kayit daa xew. D'abord li ci garaaw mooy dialogue bi ñu xam ne moom la ñu war a daje suba, dafa am huit points yu Bougane génnee gëm sa bopp. Te yooyu
Dafa fàtte ne entre parenthèse ne Bougane demain 10 heures dina nekk fële ca relais route de Ouakam, moom ak lu bari ci opposition bu demul. Kii régie quand fay télé yëpp ngeen taalaat ko, ñu ngi waaj a fay yeneen ñaar ñi. Donc demain 10 heures, léegi la ma ko yónnee. Demain 10 heures dafay nekk ca relais route de Ouakam, moom ak ay parti d'opposition yu bari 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 bari. Dañuy def ñoom seen compte dialogue suba moom yëf yi mi dina takkanaase.
Sonko Bamba.
Wéyalal, xool da ngay fayaat ñaari taal parce que ñoom ñëpp ñu ngi.
C'est-à-dire Xam nga bu ñu déggee Bougane ne employé yi ñu dàq ci réew mi mat naa waxtaanee. Mu ne homme d'affaires yi nga xam ne ñoo doon jël seen xaalis di ko investir ci réew mi, ñu jekki-jekki ñu gis classe am gi yëpp di dem yeneen réew di ko fa investir, mu ne loolu mat naa waxtaane. Mu ne dund bu seer bi ci marché bi mat naa waxtaane. Mu ne criminalisation ngóor jigéen borom ñaari tur yi Jar na waxtaane.
jar na waxtaane.
Mu ne pouvoir d'achat bi, ñàkk gi dab nit ñi ba nit ñi xàmmewuñ jànj ak joor, jar na waxtaane. Xoj gi ñu xoj presse bi jar na waxtaane. Topp ko noonu point par point ba muy huit points. C'est-à-dire xam nga loolu mooy li waa mbedd mi waxtaane li ñu soxla. Waa loolu bu nekkul ci seen 10 points, kon xanaa point politique lañ fa dugal yi leen arrangé jëm ci ñoom. Moo tax ñi wuy ji wut ñëpp am fulla na wuy ji wuñ. Te daa wax benn affaire de, Aïssatou.
Waaw, muy lan?
Ñi wuy ji du ñoom la Jomaay soxla. Jomaay ñi wuy ji wut la soxla.
Ah, gëm naa loolu nag.
Dialogue bu APR teewul, gëm sa bopp teewu fa, Bart ak ñi mu àndal teewuñu fa, Thierno Bocoum ak ñi mu àndal teewuñu fa, Thierno Alassane Sall ak ñi mu àndal teewuñu fa, Pape Djibril Fall ak ñi mu àndal teewuñu fa. Boobu dialogue Ci lu amul xorom la.
dina xajam. Dëgg la.
Jomaay bëggul loolu de. Ndax ñoom ñooñu kenn ku ci nekk bi ñu joxee
Ñi ngay lim nii yëpp tekk wuñ ci réew mi. Dañ leen a yenu ñoom ñëpp ba ca kaw dóor takk leen ci benn takkusaan.
Ça ne veut rien
Le 24.
Moussa, bàyyi rek.
Ñu ñëwaat le takkusaan, arbitre ñëwaat prix.
Moussa, bàyyi ki xam ne Léegi jëlee sa 5 minutes, jëlee sa 5 minutes.
ba ca kaw Dóor ci Lu mel ni midi laa la wax.
Jëlee sa 5 minutes ma àggale. Jëlee sa 5 minutes ma àggale.
Dama ne la ñi ngay lim nii yëpp, Barthélémy Dias, Bougane Gueye yoo Waa APRO, Pape Djibril Fallo, Sonko Bamba yo.
Na ko ñëpp